Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Ayuha almushahiduna alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki internet yi, yéen ñi nga xam ne yéenay faral di dugg ci site bii ñuy wax Alxadimiya, nga xam ni seen yitte yépp mooy tasaare ak jàllale liggéeyu Sëriñ Tuubaa ak njabootam ak lépp loo xam ne lii yitteel na yoon wi. Noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar. Mbegere, jërëjëf, noo ngi lay sant ci jéego yi nga jéego ba ñëw fii ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmmi Sëriñ Tuubaa, ak sàkku si fi ay kàddu yoo xam ni dana jëm ci Sëriñ Tuubaa ak njabootam, rawatina ki nga xam ne moom la ñu jub bisam tey, muy Cheikh Mouhamadul Amin Ibnul Xadim, di màggalu Mbàkke Kajoor. Nu di ci sant bu baax ci occasion bi nga nu may ngir ñu mën a liggéeyal waaju baax jooju nga xam ni ku ko liggéeyal liggéeyal nga Sëñ Tuubaa, ku ko liggéeyal liggéeyal nga boromuk pay, muy Cheikh Mouhamadul Amin. Te yaaram dañoo wax ni man arxa waliyan fa ka annama ahyaahu, ku taarixal wàlliyu mel nga ni dekkal nga ko. Ndax doomu aadama ku mën a doon waxtaan la rek ginnaawam. Nit ku ne bi nga fi nekkee ba noppi fee nekk, waxtaan nga, ku ñuy waxtaane rek nga. Waxtaan nag ci lim fi jëf, ci lim fi wax, ci lim fi amal, loolu la ñuy waxtaane ci doomu aadama. Wax nañu yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: inda zikra saalihiina tatanazzalu ruhumaat. Fu ñuy tudde gaa yu baax yi, muy saalixoona yi, sun borom dafay wàcc yërmande. Loolu sax xam naa bokk na ci li téye réew mi, ndax moom waxtu wu nekk ñu ngi tudd gaa yu baax yi, di leen fàttaliku, di leen waxtaane. Kon kii nga xam ne moom la ñuy bëgg a fàttaliku, fàttaliku koo xam ne gi sax du fàtte, ndax Cheikh Mouhamadul Amin moom Yàllaa ko boole ci Sëñ Touba, mu jëf fi itam am wàll waaru boppam, mu yaatuwum fi liggéeyal boppam. Luy tax di su fàtte nitu Yàlla ku ne, Yàlla def na ko ci moom. Lépp luy tax di su fàtte ku baax ku fi jaaroon ba wéy, Cheikh Mouhamadul Amin def na ko fi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: iza maata ibnu aadama intaxa amaluhu kullun illa min salaasin: sadaqatun jaariyatun wa ilmun aw ilmun yuntafau bihi aw waladun saalihun yad'u lahu. Ne doomu aadama bu fi nekkee ba jóge fii, jëfam yépp day taxaw, mën naa dem sax ba aw turam fay, lu dul su fi bàyyee lenn ci ñett yi mbaa yett yi. Sadaqatun jaariyatun, muy jëf ju baax, sarax buy daw, loo xam ne lii defoon na ko fi mu ne fi, yool bay wéy di ko fa fekk, te loolu def na ko ba tey. Am na ci lu baree bari yoo xam ni moo ko fi defoon, te yooyoo ngi fi ba nëgëni si nit ñi di ci jariñu. Aw ilmun yuntafa'u bihi, ak i xeeti xam-xam yu nit ñi jariñoo. Loolu lim fi bàyyi kenn xamu nu mu toll ci xeeti ñaan, xeeti téere, xeeti muccuwaay yoo xam ni ba nëgëni si nit ñaa ngi ci jariñu. Waaye nag aw waladun saalihun yad'u lahu, wala nga bàyyi fi njaboot gu baax kuy jëf lu baax di perpétuer sa œuvre boobu nga nekkoon, loolu itam waxi noppi. Cheikh Mouhamadou Lamine def na fi, kon du ku ñuy fàtte. Waxtaan si nu bëgg a waxtaan ci moom ak nu mën a toll rek, Yàlla nañ ci jariñu, jariñe ci barke Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mouhamadou Lamine, bu ñu tàmbalee ci taarixu feeñam jamono, mooy tofam sëñ Mourou Moustapha Mbacké 1888, kon ay 90 91 mooy doon ab lëlëm. Ati hijriya yi nag Day jafe méngale lool ak ati milaadiye yi, ndax fi mu ne atum 1444 mi dinañ ci tudd 2021, tudd ci 2022 ak 2023, te atum hijri mi du jeexagul. Bu ko defee loolu mooy tax, waaye lépp lu jóge dara rek ca loola la bokk. 1891 ñu wax ni ci la gane àdduna fii ci dëkk bii di Touba, am nañu 90, mooy toxam Sëriñ Modou Moustapha Mbacké rek, ñu bokk jenn ndey. Mu ganee àdduna Touba gi almahrusa, ak feeñam itam gane ak àddunaam ànd ak taarix bu rëy a rëy rëy, loo xam ne lii doy na ci rek pàttaliku, mooy wàccuk jàmbaar yooyu nga xam ni ñoo jébbalu woon Mbàkke Kajoor ci yenn fan yu sësaloo. Sëñ Tuubaa téye leen, tarbiye leen ba keroog ba leen Yàlla gërëmee, moo ànd ak feeñuk jamono Cheikh Mouhamadou Lamine, mu waxoon ni day fii haza xat jaa bi jamii matalibikum, sama gan gii fi ñëw kat indaale na li ngeen fi doon sàkku si. Mu wóor la ni kon loolu màggal ganu gane àdduna ak sëñ Baara, boo ko dee seet yoon wépp a ko war a feetu, ndax kenn amul ci àdduna lu gën a rëy bis bi nga doon sàkku si lu baax, loo xam ne li Yàllaa la tegtal fa mu ne nga dem fa, Yàlla defal la tawféex nga sàkk ko fa te am ko fa, ba ngërëmal Yàlla fekk la fa. Boobu bis ngërëm loolee ñooñee ñu gërëmoon, ña leen fi nekkal ba na gën a sii, ñii leen fi nekkal fi mu ne gisuñu leen woon. Fi ne ñi fi nekkal Seex Faal, yaakaar naa ni ñi ko ci gis mbaa ñi ko ci xam bareetul. Ñeneen ñi jëkk a dem Seex Faal waxi noppi, waaye ba na gën si seen ngërëm loolu ci la ñuy jariñu. Te sëñ Tuubaa noon na leen, yéen ñii li ngeen fi doon wut si, sama gan gi moo leen ko indaaleel, indil na leen ko. Day fii haza qad jaa bi jamii matalibikum, sama gan gi indaale na seen ngërëmal Yàlla. Ñu ku mel ni sëñ Daaru Asan, ku mel ni sëñ ma Jóob, sëñ Masamba Jóob Saam ak sëñ Ndaam ñoom ak mag ñooñu, Cheikh Ibrahima Fall, ñooñu nga xam ni keroog ba mu feeñee lañu wax ni la sëñ Tuubaa woo leen, wàcce leen, gërëm leen, xamal leen ni Yàlla seen borom gërëm na leen. Mu feeñee àdduna fii ci Touba, te loolu itam doon cër bu rëy ci doomi sëñ Touba, doon doomi sëñ Touba feeñe Touba. Sëñ Touba uufal ko boppam, tuddeel ko boppam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, ci turam woowu ñu wax al amin. Baatu al amin nag da nga ciy gis baatu amaanatu, muy al amnu, muy kóolute, al amaanatu di kóllëre. Loolu lépp ci baat boobu la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama turam woowu tudd na ko te yónnee guñ ko, ndax Màkka gi mu feeñe woon, Xuraysin ak Banu Hashim gi mu bokk ak Xuraysin gépp sax ñépp a ko wóolu woon. Wóolu ko ci seen alal, wóolu ko ci seenub der, wóolu ko ci bu ñuy dénkaane, wóolu ko ci secret. Musta toxal mbóot mukk, musta feeñal secret. Képp ku ko mas a wax itam la nga ko wax denc na ko, ku ko mas a dénk sa alal itam dencal na la ko ba nga soxla ko mu delloo la ko nam la na nga ko dénke woon. Ba keroog bi ko noonam ya génnee Màkka, teewul bata bàyyi na fa Seydina Aliyun ni ko dellool ma ndénkaane yi sama bokk yi, ndax liñ koy bañ bañ booba teewul xamoon nañ ni moo fa gën a jub, ba lu waaye bëggoon mu ñoom moom nga koy dénk. Seydina Aliyun dese batale ya ak ndénkaane ya, loolu moo tax àndut ak moom gàddaay. Mu ne ko bu ñu la gaw nañ néeg bi ngir di ma wut a rey, waaye bu ñu la reyee dinaa la ko fay àjjana. Seydina Aliyun daal di ko ni baxin baxin, ndokk maa gën a yey ci wóotu la ci sablal bi, maa gën a yey ci wóotu la ci sango sa mbalaat mi, maa gën a yey ci des fi, bu ma ci dee maa ci gën a yey ci dee jot sa bakkan bi. Moo tax ma sëñ Tuubaa wax ni wa min karamatihi an baata mutajaan fawqal firaashi wa xawla daaru makkaaru. Muhammadul Amin moomu bokk ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëñ Tuubaa tànnal ko ko, tànnal ko itam ndeyam ju baax jooju ñu wax soxna Aminta Lo.
Soxna Aminta Lo di jigéen joo xam ne ji ba mu jógee fa jigéen ñu baax ñi alxuraan tudd ak ñi alxuraan tuddul, ndax fekk nañu alxuraan wàcc ba jeex, waaye li Sëriñ Tuubaa wax ni walaw kuntu xabla nuzuli alquraani alkarim la wujida fihi wasfu fi kitaabi fulaanin kasirin wala ma lam yakun zalika ju'ila istizazul arshi maa kawni xalami badalan min zalika. Sëriñ Tuubaa nee na su ma fi jiitu woon alxuraan, su ma ñëwoon ba dem alxuraan door a wàcc, kon sama tur wi dina ci bari lool ni ci Muusaa bare ak yeneen yonent ak yeneen gaa yu baax. Waaye nee na wàcc gi alxuraan wàcc ba jeex ma door a ñëw, loolu la ma yàlla fayee su may bind as di jaayu ba may bàyyi. Wala maa lam yakun zalika ju'ila ihtizazul arshi maa kawni xalami badalan min zalika. Waaye soxna Aminta Lo itam jigéen ñu baax ñi alxuraan tudd joxe ci ñoom masal, taarix di leen fàttaliku, ci ñooñee la bokk. Mu jigéen ju baax ju juddu ci askan yu mag yu rëy, askan yi bañu rus, askan yi diine, askan yi ngor, yoo xam ni yàgg nañu faa tànn soxna ñu baax ñi, yàgg nañu faa xeme ma di jël ngir ya nekk ci ñoom. Ndax al wirasatu wal biatu ayyuhuma tasiru ayyuhuma asadu tashiran alal insaan. Ku ne xam ne ni doomu aadama ay origine am dafay jeexital ci moom, milieu bi mu feeñee day jeexital ci moom, environnement bi muy dund ak ñi ko jur, lu ci ne day influer ci ay jikkoom. Soxna Aminta Lo yaay Cheikh Mouhamadou Lamine ak Cheikh Mouhamadou Moustapha magam, di doomi soxna Xarimaam Diop. Xarimaam di doomi soxna Aminta Yàlla, Aminta Yàlla di doomi saa xewar soxna Bay Madun saa xewar saa xewar Fatma. Soxna Aminta Lo di doomi soxna Xarimaam, Xarimaam sëñ Kokki Njaga Isa jur ko, sëñ Kokki Njaga Isa sëñ Kokki Madu Faa Xujja jur ko, Madu Faa Xujja nag ak Masamba Faa Xujja ak Ngoro Faa Xujja ak Balla Faa Xujja, sëñ Kokki Maxtaar Ndumbe jur leen, moo sañ ci Kokki, mook Maam Maaram ñoo maase. Damay far di wax ni sëñ Mouhamadou Lamine ñaari maamam yi daanaka ñoo maase. Fii jay xasin min hijratil muxtaari mawdidu jëttil kokkil muxtaari, ama ay xasin la maam Maaram gane jamono, ama jay xasin la maam Maxtaar Ndumbe gane jamono. Ñooñu doon nañu sëti maami ñu bari ci yoonu sëñ Tuubaa yi. Waaye soxna Aminta Lo yaayam itam Tafsir Maxtaar Binta Lo jur ko, dëkk Ñomre, di sëtu Matar Ale Yàlla Lo. Ñu ñoo xam ne ñii daal ci seen wet yëpp yëpp rek kii rek a fa nekk, ngor rek a fa nekk, ak xam-xam bu yàgg yàgg ci diine, yàgg ci alxuraan, yàgg ci bañ bañ lu bon, bëgg lu baax te nangu koo sàkku, ba tax na mbooleem nit ñu baax ñu mag ñi ci réew mépp di ay bokkam. Sëñ Tuubaa di waajuram, mu bokkit ci doomi sëñ Tuubaa yu mag yi. Ndax boo ko dee seet ñi nga xam ni nekk nañ fi ba jot a yegg ci baaliq, ñu xam leen, ñu jël fi wax fi, ñaara ko ci mag, muy Seex Moustapha mi mbokk lépp ak Alaaji Mouhamadul Fadal Mbakke mi nga xam ni moo topp ci Seex Moustapha, daanaka ñu maase, mooy seenum tofa ñoom ñaar, ñi ci des ñëpp muy seen mag. Kon ci origine am kooku mooy Cheikh Mouhamadou Lamine. Sëriñ Touba bàyyi koo fi ama jay sachin 1895 dem ci géej gi. Booba sëñ Baara ëppul 4 at, mu bàyyee ko rakkam ji nga xam ne moom la bàyyee njabootam gépp, bàyyee ko yoon wi, dénk ko ko, muy Cheikh Ibrahima Fati mi nga xam ni booba mooy naay bi Sëriñ Touba di loxo ndijooram, mu dénk ko yoon wi. Mag ñi nga xam ne ñoo fi desandit, kenn ku ci nekk mu digal la nga ànd ak Ceerno te jàppale ko, waaye jëmmi njabootam gi mu sas ko Ceerno ci di leen dundale lu lew, te dëkkal leen, te yar leen, te jàngal leen, te dénk ko yoon wépp. Cheikh Mouhamadou Lamine bokk ci ñi nga xam ni sëñ Baara, sëñ Abdou Fati moo leen gànjoo woon. Bi sëñ bi demee ci géej gi itam, wax nañ ni tawat soosu nga xam ne yàllaa ko nattoo Cheikh Ibra Fati, muy lu mel ni pes nga xam ni dugg na ci kër gi, dugg ci njabootam, faagaagal lu bari ci ay taalibeem, Ci ay kàndoom, ci ay doomam, ba Yàlla dogal Cheikh Mouhamadou Lamine mi tawat ca tawat ju metti, ba Cheikh Ibra Faati waxoon ca waxam joo nga xam ni ñu ngi koy nettali ba tey, mu wax ni Mouhamadou Lamine mii de, Yàlla bu ma Yàlla natoo mukk ma di ko laaxan baayam. Sëñ Tuubaa de bëgguma mu dellu si mukk ma ne ko Cheikh Mouhamadou Lamine dem na nii wala fii lañ ko denc. Kon nag bakkanam bii de maa ngi ci teg bakkanub sama ndey Faati Isa ak sama doom yi ma fi am, muy Mouhamadou Awa Balla ak Mouhamadul Habib, ak bakkanub sama ndey sax ak sama bosu bopp bépp, nangu naa ko def fidaa andi ruuxi Cheikh Mouhamadou Lamine. Waaye ku ne xam na ni loola Yàlla du ca yegg ak moom. Yàlla may ko tan ca tawat jooju, waaye mu bàyyi ci moom ay sekel, ay jeexital. Cheikh Mouhamadou Lamine da nattu yi da koo jógaale rek, da koo jógaale rek, ndax ba mu feeñee rek diir bu matul at la yaayam génn àdduna, muy soxna Aminta Lo, nga xam ni amul ci ba bu dul baatin benn fàttaliku ci yaayam, teel naa génn àdduna lool, te moo dim caatam. Soxna Ami Lo bi mu demee bàyyee ko soxna Aw Buso, mu maaseeg doomam bu jigéen bu ñuy wax soxna Marema Kunta. Waaye baayam itam ngi dund, waaye sëñ Tuubaa xam nga ni ku muy sa baay du baay boo xam ne bii da nga yaatu ci moom, mbaa ngay doyal ci moom, mbaa ngay uufu ci moom, wala mu déedéet, ndax moom ba mu jógee rek la faxas loolu lépp mu set. Kenn amatul ci moom dara, benn wàccuwaay wudul Yàlla boroomam ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Zahara li kaw ni Abdullahi bihi xadiman li rasulillahi point. Amaatul keneen kuy amaat ci moom genn wet. Koo fi dégg fu ko sëñ Tubaa teg, mbaa lu ko sëñ Tubaa defal, mbaa fu ko sëñ Tubaa jëmmi Yàlla rek lay àndeek nit. Ci Yàlla lay àndeek nit akub yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Doomam yi teel na leen a xamal ni leen juruma leen. Li tax ñuy wax baay, juruma leen. Baay moom awma ko, awma doom, awma jarbaat, awma lenn. Li ma am mooy ku nangoo ànd ak man ngir Yàlla, jaayanteeg man, def ma ni ma Yàlla def, ma def la ni ma Yàlla sant, ma def ni képp ko ànd ak man, di leen digal ak a tere. Doomam yépp daal di teel a summi mbubum njureel, fas yéene sol mbubum taalibe, liggéeyal ko am ngërëmam. Loolu mooy sëñ Touba. Kon Cheikh Mouhamadou Lamine teel naa féeteeg Yàlla. Bu dee jàng nag, jàngal nañ ko naxam, waaye ku ne xam na ni li mu xamoon lu Yàlla def ci moom la, ndax wax na ni jàng na ci sëñ Ndaam Abdourahman Lo, jàng na Cumbuleen, jàng na ci baayam Ceerno, musta jéggi dara lu baax itam. Naka jekk moo bokk mi bokkal sëñ Touba yépp. Li may wax ni sëñ Touba li mu naan tawajjuhi li lazi yu'lil maqaama bila ijaalatin li jihaadi shaami wa siini, nee na ba ma Yàlla namee def géej itam ay géejama jur, fi ma feeñee rek fi laa feese, fi ma feeñee rek li ma bëgg lépp fi laa ko fekk. Doomam yépp itam seeni nijaay ak seeni baay tax ak seen taalibe baay leen jàngal. Moom Seex Ibra Faati mi itam ay baayam, ay nijaayam, ay bokki ndeyam ñoo ko jàngal ca bam ca tolloo ci kemtalaaye li nit war a mën a def ci moom, ndax booba sax am na gàllankoor ci làmmiñam, waaye teewul ku Yàlla teel a may alxuraan la, ku teel a bari xam-xam la. Yàlla defaloon na ko ilman bila taallumi, defaloon na ko kashfu, Yàlla defoon na ci moom alxifzu, muy teel a mën a wattu alxuraan lool ak mokkal ko ak dégg ko. Bind na ci ab téere boo xam ne bii Saadatul Abraar, daanaka booba ni mu décortiquer alxuraan xamle ko kenn mësu koo gis. Loolu xanaa ci at yi rek lañ ko def ci internet bi, waaye moom moo jëkk a bind alxuraan li mu doon ci saar, doon ko ci xisib, doon ko ci nifis nisif, doon ko ci sumun, doon ko ci huróof, lan mooy digg baatub alxuraan. Alxuraan li doy na waar boo jàngee Saadatul Abraar, ci la waxee ni wala si allamana alxuraana wa yassara al uluma wal awtaana. Nee na Yàllaa ma jàngal alxuraan, Yàllaa ma ko xamal, Yàllaa ma jàngal xam-xam yépp, Yàllaa ma dimbali ci mën a way ak màndaxe mu rafet ak peese bu rafet. Xam-xamam itam li koy firndeel mooy li sëñ Tuubaa wax ni dayob xam-xamu nit mooy kemtalaayal nu mu ragale Yàlla rek, ndax sun borom nee na innama yaxsha allahu min ibadihi al ulama, ñi ragal Yàlla rek mooy ñi xam Yàlla, ñi ñeme Yàlla mooy ñi xamul Yàlla, ñi umpale Yàlla ñoo ñeme Yàlla, ñooy ragal, ñooy mooy Yàlla. Waaye Yàlla ku ko xam ragal ko, Yàlla ko xam bëgg ko. Kon firnde Xam-xamu Cheikh Mouhamadou Lamine mooy ni mu bëgge Yàlla ak ni mu xame Yàlla ak ni mu baree xam-xam ak téere yi mu taalif jëmee ko ci luy jubal ak luy yare ak luy gindee ak luy maye yërmande Yàlla, ak li mu bind ci ay irshaadaat, li mu bind ci mawaiz, li mu def ci xutba, li mu def ci ay bayit ngir tinoo ko jaam ñi ak ràmmu leen ak yërëm leen. Loolu mooy tegtale dayob xam-xam. Ak moom ci boppam nag, ragal Yàllaam ak fonk jaamu Yàlla ak fonk toroxlu ak waxtu wu nekk mi ngi def istibaadu ak taalibeem gu rafet ak digganteem ak Sëñ Tuubaa. Loolu mooy tegtale xam-xam, loolu mooy xam-xamam. La ca des itam mooy ni mu dunde ci biir ay bokkam, biir ay magam ak i rakkam. Buñ nee magam mooy ñaari magam yii mu am, muy sëñ Modou Moustapha Mbacké ak Cheikh Mouhamadul Fadal, musu leen a xàmmee jëmmi sëñ Touba ji. Ci gàttal, musu leen a xàmmee ak sëñ Touba. Cheikh Moustapha bi mu fi nekk ak sëñ Touba, ndax lu ne mane na ko fi kanamu sëñ Touba, samp na, sañc na dëkk ci kanamu sëñ Touba, am na njaboot ci kanamu sëñ Touba, doomam ab taaw moom ak ci taaw yu góor yi muy Cheikh Mouhamadul Hafiz, sëñ Touba tariloo na ko alxuraan, bind na kaay mu jox sëñ Touba. Sëñ Touba liggéeyloo na baayam ba tàyyi. Wax naa ne am na bis fii ci njaareem woo na ko fi, bindloo ko fi kaamil boo xam ne bi 15 fan ci la ko bind. Daana tabax ay mbànd di ko jëlee Mbàkke Kajoor di ko indil sëñ Touba gii, daana ko jox addiyaam. Sëñ Touba itam amoon na ci moom ak cofeel ngir yonent bi mu ko tuddee, ndax sëñ Touba ni mu mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, damaa jële doom ju mu jur jaar la ci aw yoon nga nangu caa jaar jaar ca jébbalu ci moom muy sëb sëriñ, mu tuddale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax jaambur bu tudd turu yonent bi sax, sëñ Touba daawul nangu doom yi nga xam dañoo yoroon yeneen tur, ku tudd neneen nu dul yonent bi du bokk, du ko boole ndab ak ku tudd koo xam saw tur ci tur yonent bi la bokk. Yonent bi 201 appellation la amoon, 201 tur ak wenn tur ci la ñu xam. Waaye ku ci mës a tudd wenn, sëñ bi du nangu ñu jox la ndab nga bokk ko ku tuddul noonu, ngir fonk gu mu fonk rasulullaahi, rawatina ngay dooram doomam. Sëñ Tuubaa fonkoon ku mokkal alxuraan lool, sëñ Baara mokkal alxuraan. Sëñ Tuubaa fonkoon ku fonk say kilifa, fonk say bokk, bëgg lu baax, te loolu lépp a ngi woon ci Cheikh Mouhamadou Lamine. Daana def léeg-léeg bu balaa masaana wàcc ñu bëgg mu ñaan ci, te moom du jiñ du ñoddi. Sun borom, sëñ Tuubaa dafa wax sun borom: yaa rabbi in ataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru. Wax ni xat biatu tadbiir yi bi tadbiirika lii wan aqadal bayhu bi tiibikalka lii. Waaye daana wax bu ngeen bëggee ku ci ñaan dem leen ca Mouhamadou Lamine, moom bu ci ñaanee dana ko sañ, ñaan gi dana ko sañ, te bu ko defee Yàlla dana ko nangu, dana ko wuyul. Moo tax balaa yu baree bare bari, ñaan yu bari yaa ngi koy gis muy ay bayit yu gàtt, li ci ëpp Cheikh Mouhamadou Lamine moo ko def. Ak xanaa yenn yoo xam ne ay bokkam yu baax yi dinañ ñaan ci jiñ balaa ak ñoo di xéewal, waaye moom loolu ku ko jagoo woon la woon. Ndax daana wax ci làmmiñu wolof ni balaa may gayndeem, man Mouhamadou Lamine balaa may gayndeem de, fu ma dégg balaa mu dem, fu ma balaa dégg daw, fu ma dégg balaa mu daw, fu ma balaa dégg daw. Daana wax loolu, nee na balaa may gayndeem, fu ma balaa dégg daw, fu ma dégg balaa balaa daw. Moo tax ku gayndeeg balaa la woon. Daana dimbali xeeti xettali doomu aadama di ko jële ci ak texeet yi, gis nit xam liy gàllankooram lépp mu teg ko ci yoon wu mën a jotoo jotu ci alkande, jotu ci sawara. Daana fekk nit koo xam ne kii sun boroom namoon na ci moom nangam, sëñ Baara tinu ko ba bu dee dig Yàlla yokkal ko ko, bu dee wërsëg Yàlla yokkal ko ko. Loolu def na ko ba tàyyi. Lu mu mas a wax itam nit ñi teg nañ ci seen bët. Moom saxaloon na ne moom wàlliyu la, bu ñu nee sëñ wàlliyu, wàlliyu Kajoor mu ne ak Bawol ak fépp de. Amoon na taalibeem bu ñu wax bàyyi ma kodde kase, sëñ Baara ko noonu yow ma kodde, sawaraw àdduna du la lakk, sawaraw alaaxira du la lakk. Ci kanamu ñëpp la daan def xali sawara yi ni guro di ko seex di ko yëy di ko ëmb ci yéreem, waxuma la lakk aw yaramam waaye ay yéreem sax sawaram da sawara daaw ko lakk. Kooku mooy Cheikh Mouhamadou Lamine, bëggoon ñi bokkal sëñ Touba ñëpp nag fonk leen, muy ñaari magam yi di Cheikh Mouhamadul Fadal ak Cheikh Mouhamadul Lamine Moustapha. Daf leen a defoon ni sëñ Touba, fonk leen, gëm leen. Ba mu noppee gis sëñ Touba itam ñoom rek ñoom la teg ci seen kanam, ñoom rek la teg ci seen kanam. Waaye yàggul dara mu daal di dem en 1936.
Bàyyi fi ak njaboot gu baax, bàyyi fi dëkk yu bari, bàyyi fi jëf yu bari, bàyyi fi tagg wu bari. Ay jëfam yépp rafet. Cheikh Mouhamadou Lamine, contrairement ak li ñu jàkkaar ci moom, muy nekk jëmm ju wex wala joo xam déedéet, ku lewet daam doom la woon. Ñoom seen wextaan boo ko xamee rek da ngaa bëgg a xotti war may diine fi seen kanam, wala nga bëgg a cof lislaam, wala nga woyofal lu Yàlla diisal, wala nga diisal lu Yàlla woyofal. Loolu moom doomi sëñ Tubaa joo ko def ci kanamam gis jikkoom. Sëñ Tubaa noonu la meloon, noonu la meloon. Waaye képp koo xam ne kii amoo genn mbaadoolo, amoo genn jama-jama, bëgg lu baax, doo xam seen wextan. Gis nga sax ba ci photom bi nga xam ni moom la maye, ñu fotal ko ko boppam, pot de fleur la ci dendal, benn pot de fleur bu rafet, mu sol manteau bu vert bu rafet. Ku riche garde-robe la woon, ku mënoon a war la woon, ku rafetoon loxo mbind la woon, ku neex ay wax la woon, ku tabe la woon, borom xol bu jafee jot la woon. Boo tuddee Yàlla jot xolam, boo tuddee Rasulullaahi jot xolam, boo tuddee sëñ Tuubaa loo bëgg ci moom am ko. Musta xëccoo daray àdduna. Rakkam yi nga xam ne nag ñoo tàmbalee ci Seex Muhammadul Bachir jëm suuf, ni meloon ci moom, moom kaana alayhim xayuran wa rahiman, daf leen a bëggoon ba bëgg bañ gënal ko boppam. Li muy bëgg bëgg magam yi, rakkam yi la gënoon a bëgg. Muy ku mel ni Seex Muhammadul Bachir mii, ku mel ni Seex Abdullahi, ku mel ni Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ni keroog ba Sëriñ Tubaa waxee ni sama doom ji da ngeen ma ci ñaanal ndax am naa ci moom yaakaar, bu Cheikh Abdou Lahad Mbàkke keroog bi mu feeñee jamono ci njaareem, te sëñ Tubaa waxoon ca ne na ko ci ñëpp ñaanal ndax am na ci moom yaakaar. Keroog la wax ni waaw, moom de bu ma magoon mooy doon sama sëriñ, bu ma magoon ci moom lay jébbalu ndax xam naa yaakaar yi borom Tubaa, moom yaakaaram du fanaan àll. Rajawtuhu xablu wa xaqa xaraja wali xaada fi kulli shay'in maxraja. Sëñ Tubaa nee na musuma dugg ci lu ma amul ndam ndax sama yaakaar mos tas, ndax ñàkk ndam rek moo yaakaar ju tas. Ndax sëñ Tuubaa nee sama yaakaar mus ta tas, musuma dugg ci dara lu ma amul ndam. Waaw, mun tartu rajawtuhu xablu wa xaqa xaraja wali xaada fi kulli shay'in maxraja. Del wax ne talabta rasulallahi lii fawqa matlabi min Allahi wa rabbi lamja wa rabbi, talabta rasulallahi lii fawqa matlabi min Allahi rabbi wa raja lam yuqayyabi. Sëñ Tuubaa moo wax loolu. Dafa ne talabta bi siqatil xiyaab la wax ak yonent bi ni ko sàkkul nga ma rasulallahi, yow ndawal Yàlla li, yow sama yonent bi, lii ñeel ma minallaahi fa sama borom fawqa matlabi, lu sàkk lu kawe sama càkkutéef, war rajaa sama yaakaar lam yu xaye bi du tas mukk. Sëñ Tuubaa waxoon na ni man Ahmadu sama yaakaar ci sama borom du tas, sama yaakaar ci yonent bi du tas, yaakaar yonent Yàlla Muhammad ci yonent bi ci Yàlla boromam du tas, ndax Yàlla noonu na yonent bi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, dinaa la jox ba nga ne ma doy na, dinaa la may ba nga ne ma doy na. Waxoon na ko ne ko walal aaxiratu xayrun laka minal uulaa, sa ëllëg ju ne mooy dàq sa tey, loo fi gën a yàgg rek muy gën a neex ci yow Muhammad, da nga dem ba sa coono jeex takk. Waaye loolee mu wax ni yaakaari Rasulullaay ci boromam du tas, sama yaakaar ci Rasulullaay du tas, yéen dongo yi itam seen yaakaar ci man du tas. Loolu moo tax Seex Abdou Lahad mi sëñ Tuubaa waxoon ne am naa ci moom yaakaar, ba ko sëñ Baara Mbàkke tudde doom booba tuuti la ci zahir. Ko xamoon sëñ Blaat Baara xam ne ca doomi sëñ Baara yu mag la, teel na ko tudde doom ngir wéral yaakaar yi sëñ Tuubaa jooju ak màggal kàddug sëñ Tuubaa googu ak fullaal joxojub sëñ Tuubaa boobu. Noonu la mel ci rakkam yi yëpp, noonu la mel ci baay taxam yi yëpp, noonu la mel ci doomi mbokkam yëpp, noonu la mel itam ci yoon wépp. Bari woon nay seex lool, bari nay bër lool lool. Koo xam ni kii da ngaa day wopp mu faj ko, mu far jébbalu ci moom yaakaar ko. Koo xam ni kii day dof mu faj ko, mu far jébbalu ci moom du seen. Koo xam ni kii dafa saxoon ci terewu taqoo bàkkaar boo xam ne bii lu mel ni di naan sàngara wala yu mel noonu, nga xam ni bu la joxee ndox boo ko naanee loola tàggoog yow ak yu mel noonu, bari na ci bërloor. Koo xam ni kii la nga la newoon ci moom, ak koo xam ni kii ñoo xam ne ñii sax day dem ci dëkk fekk dégg ñu yuuxoo mu ni loolu mu doon, ñu ni ko fi bàyyi ko léegi fekk ñu doggali ko ba teg ko fi suuf. Bu ko defee mu ne loolu Yàlla du ko teg Mouhamadou Lamine de, man du ma dugg ci dëkk ñii di ma gàttandu, ñii di ma tàccu, Ñee di yuuxoo ko xullaañu, daal di wéet ak kookee ñu defe woon ni aji dem la, mu wéet ak moom ba génn, mu topp ci moom génn. Loolu bari na lool ci ak ci mbooloom ñu demee noonu. Yàllaa ko defoon muy borom sirul masuun, di borom kashfu, di boroomu sañ-sañ. Sañ-sañam béppit ci lu baax rek la ko mës a jëmee, def lu kenn mënul ca waxtu wam koy def. Musta jaar itam ci néew doole. Lu mu doon rek ba mu koy man, ña ko mën a ndoog moom bariwul, waaye musta tax mu gis ku dul Yàlla boromam ak sëñ Touba. Rakkam yi yépp itam taxawu na leen, dimbali leen, tudde leen ay turandoo, te du yem ci wenn tur waa mbaa ñaari tur. Am na ci ñoom tudde leen ay ñetti doom. Waaw, ba ci doomi bokk, doomi bàyyi taxam yi, ku mel ni sëñ Seex Aw Balla, ku mel ni bokki Mbàkke Kajoor yi nga xam ne ay baayam lañu sax, ndax sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor mi leen jur daanaka bàyyi la ci sëñ Touba, nga xam ne ñooña ay baay lañu ci moom. Ku mel ni sëñ Modou Aysa ak ku mel ni sëñ Seex Corom Ndar, nga xam ni moo rakki baayam la. Doonoon na nit ku yaatu ab gis-gis, ku guddub tànk, fu ne ci réewi Kajoor yi ak réewi Jaamur yi def na fa ay daara, def fa ay masaakir, sanc fa ay dëkk. Li may wax ni sëñ Baara moom Yàllaa ko defoon muy koo xam ne kii dafa ñëwoon ngir réparer ay injustice, ndax boo ko dee seet daaraam yi fi mu ëpp ci Kajoor ak Njaambur, daanaka tubaab yee lakkoon kër dëkki maamam yi, xeex ak ay maamam, néewal leen doole, ngir booba nguurug addunaa fi nekk ak almustamiroon Francis, colonisation bi ñuy dal ci kaw nit ñi, rawatina ñu baax ñi ak ñu bëgg seen bopp ak boroomi bañ. Waaye ñooñee rek ñoo fi bàyyi sët bii di Seex Mouhamadou Lamine, fu maamam yi mas a gentale rek mu sancaat fa, tabaxaa taxa tabaxaa, defaat fa ay kër, defaat fa ay daara, sancaat fa ay jàngukaay. Ba nëgëni si boo toppee réew mi di recensé li ngay gis ci ay dëkk yoo xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine la leen sanc mbaa ay doomam sanc leen ci Kajoor gi ak Bawol ak Njaambur ba fu ne ci réew mi, da ngay xam ni kii li Yàlla sun borom waxoon Moussa wa anal arda lillahi yurisuha ibadiya saalihuna, loolu rek mooy dëgg. Yàlla na nu Yàlla taas ci barkeem te Yàlla yàggal fi njabootam gii fi des, ndax mel na ni ay doomam mujjoon nañu fi. Ñu ngi fi, ñu ngi tàmbale woon ci Cheikh Mouhamadul Hafiz mi nga xam ne moo ko fi wutu 1936 ba 1952. Moom itam am sëñ Baara rek la woon, muy sëñ Modou Baara, am jom lool, am wërsëg lool, bari baatin lool, bëgg lu baax lool, bëgg bàyyi taxab yi fi nekkoon lool, yërëm ay rakkam lool. Tey siir gi la nekkoon, nekk fekk rakkam yu bari ci góor ak ku jigéen. Njabootam gu jigéen gi it macha allah noonu rek la ñu mel. Doomi sëñ Baara yu jigéen yi ni doomi sëñ Baara yu góor yi rek la ñu mel, am jom lool, bëgg sëñ Tuubaa lool, nangoo sonn ci lu baax lool. Man nag ki ma ci gënoon a xam mooy Soxna Xadi Baara mi nga xam ne noo dëkkoon ca Kawlax, muy jëmm joo xam ne ji musul ni su ma doon góor. Waaw, waaye doom yu góor yëpp itam sëñ Baara rek la ñu xool ni mu meloon, ñeme wéetaay, ñeme bëgg lu baax. Kenn ku ci nekk bàyyi nga fi ci jeexital, bàyyi nga fi ci histoire loo xam ne lii ci ay page yu bare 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 lañ koy bind. Ba ci sëtam yi fi des nga xam ne ay xalifaam ñu ngi tàmbale ci Cheikh Mouhamadul Hafiz, yem ci Cheikh Abdoulahi mi nga xam ne moom lañu sëñ Abdou Kumba Sona, nga xam ne ginnaaw sëñ Sidi Muxtaar diir bu gàtt la fi amaat, moom itam dem. Waaye diggante bi doomam yu baax yi fi nekk, ku mel ni Cheikh Mouhamad Cheikh Abdoul Aziz, nga xam ne yàgg na fi lool, nekk na fi de 1952 ba 1990 91, mu bàyyi, yàgg na fi lool ci jataay, toog na fi 38 at, wóotu ko baayam, woofu njabootu baayam gépp, taxawu leen, dimbali leen, sampaat taawi kër yi. Moo tax damay wax ni Abdoul Aziz yi ni mu baree ci kër sëñ Baara gi moo lay xamal taxawaayu Cheikh Abdoul Aziz, muy borom jumaada. Rakkam yu bari doole lool, bari baatin lool, nekk ay nit ñu agité, waaye ñoom ñëpp mu yërëm leen, ñeewant leen, taxaw leen. Ñi fi dem ci kanam itam mu taxaw seenu njaboot, jàppale leen, yiir leen ba samp leen, ba doo gis benn sëtub sëñ Baara yërëm ko. Benn sëtub sëñ Baara boo xam ne bii rek ba mu toll lu mu mat, lu fu mu toll rek, fu addunaam toll rek, dooleem toll na fa, teraangaam toll na fa ba na ngeen si. Ba ci caatam mu góor mi nga xam ne moom la ñu wax sëriñ Xaadim Awa Ba, gis nga ko, aalim la woon, aarif la woon, abid la woon, musaqaf la woon, mutasawif la woon. Bari na lu mu dajale ci ay téere xam-xam ak mbindi baayam, bëgg mbokkam yëpp, bëgg bokki baayam yëpp. Ku bari woon doole la, ndax xam nga sëñ Baara daanaka Kébémer ak Louga ñoo nekkoon basam.
Waaye la ko tàmbalee ci Seex Mouhamadul Hafiz ba ci sëñ Xaadim Awa Ba mi mujj am, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk borom exemplarité nga, nit ku kawe nga, nit ku mag nga. Kenn ku ci nekk fa nga nekk def nga fa xawaarix yu baax a bare bari. Nekkee sëñ Abo ci sëti sëñ Tuubaa yi jëkk a basé Dakar la bokk. Booba baatin melagul nii, nit ñi gëm gëm melagul nii, booba Ndakaaru melagul nii, booba tubaab yi ñu la fa gën a bari ak ay nit ci àdduna nga xam ne gëmuñu baatin, gëmuñu ci Yàlla. Damay wax ni sëñ Abo Madiana moo wulli waa Ndakaaru ba ñu mokk. Fonctionnaire Ndakaaru moo leen wulli ba ñu mokk, moo leen tërbiya, moo leen xamal kuy sëñ Tuubaa, moo leen daan wax lu daawul deñ. Ku ci masa jalgati wala nga masa weddi lu mu néew néew def lu nuru weddi, mu wan la ko fa saasa. Lakk na fa dëkk yu bari, sotti fa ay xéewal, yëkkati fa aw nit, fay fa aw nit, wane fa ay baatin. Lu ne sëñ Abdou Aziz, sëñ Abo def na ko Ndakaaru googee. Ca la ñu ñuul yi tàmbalee nag di gëm. Moo jëkk a wulli waa Ndakaaru. Sëriñ bu demati Ndakaaru, boo wootee ñu wuy la, boo laajee ñu jox la, boo waxee ñu gëm la, war nga koo sant Cheikh Abo Madiana. Ba mu koy def booba nit ñi ku jàng tubaab gëm Yàlla bariwul booba. Ci sëti sëñ Tuubaa yu mag yi te mag la, ci sëtu sëñ Tuubaa yu mag yi jëkk a basé Ndakaaru la. Nga xam moom dafa mel ni dañ ko yabaloon ci mutanasiroona yooyu, ci lañ ko yabaloon. Moo leen wulli ba ñu mokk. Am na ci loo xam ne li fekke naa ko. Waaw, daanaka gis nga fi ne fu nga ni marché Thiaroye boobu nga xam ne kenn xamul fu mu yem, la ko tàmbalee daanaka ca siyaan ya ba ngay dem ca gaar ba ca yoonu yëmbal wa, lépp benn marché la. Cheikh Abdou Aziz, sëñ Cheikh Abou Madiana ko defoon ak xar baax yoo xam ne yii lu mu mas a wax Yàlla fekk ko ca, di wax luy dikkagul, bu dikkee mel ni nam ko waxe woon. Loolu tey jii ñëpp a ngi ciy jariñu. Kon nag kooku mooy Cheikh Mouhamadul Amin. Mbàkke Kajoor gi itam doon dëkk boo xam ne bii dëkkub maamam la, naam, muy dëkkub sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Bi sëñ Touba toxoo Mbàkke Kajoor dikk Mbàkke Bawol gi, bàyyi fa bàyyam sëñ Ibra Mbàkke Kajoor, mu ne fa aku njabootam. Sëñ Touba yebal ko fa, sëñ Touba ko yebaloon Mbàkke Kajoor, mu ne fa nekk ak ay doomi baay taxam, ay baayam yu ndaw lañu, ndax doomi sëñ Ibra Mbàkke yooyu bàyyi lañu ci ay rakk lañ ci sëñ Touba. Mu ne fa ba am fa kërug boppam, dëkk fa ak ñoom dëkkin wu rafet, ne fa bokkam yépp di ko fa fekk. Mu bëgg dëkk ba lool, dëkk ba doon dëkk bu historique, ndax Mbàkke Kajoor dama jëlele sax jëmmi sëñ Baara ma fa dëkk def fa lu ne. Yàlla dogal itam fa la ko Yàlla wàccee ci farata ak sunna, ñu indi ko Touba. Te ku ne xam ne ni nitu Yàlla wàllu yu fa mu génne àdduna, lu bari bari ci mayam dafay des barab ba mu génne àdduna. Waaye Mbàkke Kajoor la fa xewoon rek jar na di fa dem, jar na nemmiku ko, ndax kat ak loo mën a dégg ak loo mën a luñ la mën a wax, histoire yoonu murit mën naa yegg ba fu Amérique tey jii, dem na ba ay fu ne ci àdduna, dem na ba ci réew yi Amérique yi, ci réew yi Europe yi ba daj. Waaye Mbàkke Kajoor mooy point de départ ba, fa la yoonu murit juddoo, fa la sëñ Tuubaa wootee woon, fa la tase woon daara ja, wax ni damaa woote ci buntu faidatun li kulli mustafidin min baabi tarbiya. Ñu jëkk a jébbalu ñëpp foofee lañ ko fekk jébbalu ci moom. Muy dëkk boo xam ne bii bu yoonu murit doon am carte d'identité nationale, buñ nee ne à lieu boobee mooy doon Mbàkke Kajoor. Kon point de départ boobu ñëpp a ko war a xam. Mag ñëpp fa lañ jaayanteeg sëñ Touba, fa la ñu jébbaloo, fa la ñu jëkk a liggéeyale borom Touba, fa la nit jëkk a yenoo aw say ngir jëmmi Yàlla ak liggéeyal borom Touba, sippi ko fi suuf, fa la nit jëkk a róore ab gopp ci suuf ngir jëmmi borom Touba. Kon dëkk boobu du dëkkub caaxaan. Seex Adama Guèye mi nga xam ni tuuti la ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mage, nga xam ni moo jëkk a jébbalu, foofee la jébbaloo. Seex Ibrahima Sarr foofee la jébbaloo. Sëñ Daaru Asan foofee la jébbaloo. Seex Ibrahima Fall foofee la jébbaloo. Maam sëñ Daam Abdourahman Lo foofee la jébbaloo. Sëñ Masamba Diop Sam foofee la jébbaloo. Kon foofu yaakaar naa ni baatinam ku mel ni Seex Mouhamadou Lamine mi rekk ko attan. Màggal googu it di màggalu Mbàkke Kajoor, ci màggal yi mag ci màggal yi la bokk, ndax 1936 la sëñ Baara dem, 1937 la ko Cheikh Moustapha digal Cheikh Abdoul Aziz mu di ko màgg, Cheikh Mouhamadul Hafiz sëñ Amadou Baara mu di ko def ca Taysiir. Waaye sëñ Baara doomam mu am ñi ci xamul ñu teel a dem noonu, nii ñi fi mujj mel rek ni la ñu mel ñoom ñëpp, fees del, bari baatin, am jom, lu nañu liggéeyal ko Yàlla seen borom. Yaakaar naa ni Ku dem Kajoor gis ku mel ni sëñ Bass Khoudia Dieng, ku mel ni ay ñoom sëñ Mourou Aysa, ku mel ni sëñ Mustahin ñu nekkoon ci Maxa Mbaakol, ku mel ni sëñ Moustapha, ku mel ni sëñ Abdul Xadim, dégg nga, ñu mel ni sëñ Cheikh Coro, ku mel ni sëñ Bass Khoudia Dieng, ñooñu nga xam ni kenn ku ci nekk histoire du la fàtte mukk ci loo fi jëf lu baax. Njabootam gu baax gi nga xam ni ñooñu jigéen ñi itam doon jigéen ñu am jom, ñii dem nañu kër ànd ak ay bokk yu baax, am ci ay njaboot gu baax. Loolu mooy Cheikh Mouhamadou Lamine. Progéniture am daf ko ñaanoon. Boo jàngee téere bi di Saadatul Abraar, mi ngi ñaan suñu borom yàlla na ma may jaboot, su fekkente ni du ma yàgg ci àdduna itam yàlla nag ma def jaboot, yàlla naa mel ni ab xorondoom. Noonu la ko ñaanee: yow yàlla, yàlla na ma def ma mel ni ab xorondoom ci njaboot gu bari te barkeel. Loolu yàlla defal na ko ko. Sëñ Baara dafa fees rek dem, ndax wax na ni àdduna dafa mel ni loolu sëñ Tuubaa naan rudli zawil fisqi turan wa sha'anini, nga xam ni léeg-léeg nga gis fu ñuy rang, fu ñu aw nit di rang dare, di rang, di avancer, di rang, di topp rang bi. Waaye léeg-léeg nga gis ku majestueux yegg si, borom daraja yegg si, ñu xàllal ko moom mu dem, defal ko privilège. Sëñ Baara nee na loolu lañ may defal, man du ma topp ci ginnaaw kenn di rang. Nee na man saa yu ma jubee fu dara nekk, dañuy dagg rang bi rek ma dem jël. Waaw, moo tax mu ne rijaal yi xam nañu dara ba dara jaam bu ne jalañ ñuy safi jaam, nërëm nërëm di safi baam. Sëñ Tuubaa itam moo ko jox bataaxal boo xam ne bii daf ko wax ni ko leetar bii kat Mouhamadou Lamine, yàlla sa borom moo la ko bind, jaarale ko ci rasulullahi sa turandoo, ma nekk leen fii dama la ko jottali, waaye duma ci dara, sa digganteeg sa borom la. Ne ko bi annaka yaa Mouhamadou Lamine satanaalu maqaaman yaxbituka fihi jamihu amsalika wa anna kulla man kaana maaka jamian laa yarawna ila ma yassuruhum wa yanfauhum fi dunya wal axira wa hum yadxuluuna al jannati bi xayri isaabin wala tashukku fi kawni haza min allahi ilayka bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wallahu ala ma naqul wakil. Xawlun hazal xawlu huwa maanaa wax joo xam ne ji noonu la xam ni loolu la ko sëñ wax ni ko Mouhamadou Lamine, na nga yëg ni am nga fa sa boroom daraja joo xam ne ji kurul yow dana la ca ñee. Maqaaman yaxbituka fihi jamihu amsalika, sa kem yëpp la ko wax, sa kem maanaam sa moroom yëpp danañ la ci ñee, say nawle danañ la ci ñee. Ana ñan ñooy kemi sëñ Mouhamadou Lamine? Yaxbituka fihi jamihu amsalika du Sàmba Njoro Njaay gu mel ni man wala keneen. Bala ngaa doon moroomum Cheikh Mouhamadou Lamine wala nawleem, da ngay jàpp ni ku mel ni sëñ Tubaay sa baay, mbaa nga mel ni ku mel ni sëñ Kokki Njeg Isaay sa maam, wala nga jàng ba defee ne am nga li mu am ci xam-xam kookee ba yaakaar ne war nga koo diir mbagg. Sëñ Tuubaa ne ko am nga dara joo xam ni sa kem yëpp dana la ci ñee. Ne ko te kat képp ku ànd ak yow Mouhamadou Lamine te yàlla rekk tax, du gis fii ci àdduna ak alaaxira lu koy bégal te di ko noppal àdduna ak alaaxira. Anna kulla man kaana maaka jamihan, ku nag ku ànd ak yow mboole seen du gis laa yaroona ilaa maa yasurruhum, du ñu sam kànd sam topp, du gis lu dul lu koy noppal ak di ko jariñ àdduna ak alaaxira. Ni ko wahum yadxuluuna jannata bi xayri isaabin, te yow ku ànd ak yow dana tàbbi àjjana te kenn du ko isaab. Te damay wax ni isaab rek doy na mbugal. Ne ko lii ma la wax nag du njureel, du parparloo, wala tushukku fa kawni haza minallahi ilayka, bul sikk ci ni lii yàlla moo la ko wax jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma jottali la ko, wallahu ala ma naqul wakil. Kooku mooy Cheikh Mouhamadou Lamine. Bind na ay bayit yu bari yoo xam ne ay ñaan la. Mbàkke Bari amoon na fa néeg boo xam ne bii dafa wax ni Mbàkke Bari gii Cheikh Abdoul Aziz nekk tey, doomam ju baax ji ñuy wax Cheikh Abdoul Karim, surtout doomi sëñ Abdoul Aziz ji fi nekk tey di xalifaam mu Cheikh Abdoul Karim. Mbàkke Bari dëkkam ba am néeg nga fa boo xam ne bii sëñ Baara waxoon ne néeg bii dafa dëppoog Baytul Maamuur, ñoo dëppaloo. Mu ne ku jaar ci bii néeg bunt ba dugg génn ci bunt dootoo tàbbi safara. Garaba nga waxoon goo xam ne gii dafa wax ni ku ko wër, sëñ Baara noonu ku ko wër jaan du la mat. Cheikh Mouhamadou Lamine borom yërmande la woon. Bu nawet masaana bëgg a jot ba cooroor si gamb, nga xam ni nit ñi booba tool yi dañuy dem ci tool yi, te booba àll bi wex xat, léeg-léeg am barab yoo xam ni la fay laale dafa bari, dégg nga, day dugg Kajoor googu yor daa xalima, kum bind sab tànk bant bu tooke du la jam, jaan du la màtt. Loolu topp na doomam yu bare bare bare.
Macha Allah, am nañ tawféexi am doom yoo xam ne bind nañ ci sama tànk ndijoor bi, noo ngi koy sant Yàlla. Moom mbiram dafa jëmoon ci rek luy xettali jaam ñi ak lu leen di yërëm ak lu leen di dimbali. Boo jàngee ay xasaay tamit, lu mel noonu rek nga ciy fekk, lu lay wan ni mu bëggee Sëñ Tuubaa ak ni mu bëggee Yàlla boroomam ak xaqiiqatul ubuudiyyati ak ni mu doone jaamu Yàlla, man a nangoo toroxlu lool jëm ci boroomam, nangoo mokk jëm ci boroomam, nangoo suufeel Yàlla ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa. Li Sëñ Tuubaa wax ni: zulli zulli lahoo xisati faqri lahoo madadi wa kawnuhu li xab i fan tafa salaba. Sëñ Tuubaa nee na sama toroxlu jëm sama Yàlla, ci sama borom, mooy sama tedd nga. Doomi Sëñ Tuubaa yi, boo leen gisee ñuy toroxlu jëm seen borom, da nga xam ne jaam bu tedd gi. Boo gisee Sëñ Saaliw Mbàkke masalan tey, ba ñu noddee, ba ñu ne allahu akbar, mu ni tekk, bu déglu Alxuraan ni muy may def, buy dox ni muy doxee, di dox ci kaw suuf mel ni ku néeguta laal suuf si ngir ragal Yàlla ak yërëm lépp lu Yàlla bind ci kaw suuf. Boo waxee moom ba tudd Sëñ Tuubaa, mu daal di soppiku. Bu gisee lu ñeewant, daal di sotti xéewal. Loolu ñoom ñëpp a ci bokk yam. Sëñ Tuubaa lañ doon yërmande ju yaatu ak nangoo doon ay jaamu Yàlla yuy torox lu jëm ci Yàlla. Lu ci nit toll ak nu mu rëy rëy, yaa koy gis, waaye kenn du ci gis sa bopp. Yàlla rek moo fees seen xol, Yàlla fees seeni bët. Loolu mooy doomi Sëñ Tuubaa yi ñu doon ne ko Sëñ Tuubaa. Loolu mooy Cheikh Mouhamadou Lamine. Bëggoon na njabootuk Sëñ Tuubaa gépp, bëggoon jaami Yàlla yépp. Daana dox ci réew mi nag lu bare bare bare. Moom daawul toog lu bari, waaye doxam bépp jàmm dong la daan dox ak dimbali nit ñi ak dimbali jaam ñi. Ndax Kajoor gi ak Njaambur, li mu fi bënn ci teen, lim fi saafara ci ràgg, lim fi def ci ay faj ci aajo, kenn xamul nu mu toll. Yàlla na nu Yàlla taas ci barkeem. Xam naa kon nu yeewal foofu wax ji. Bu fekkee Yàlla dogal na nga am benn complémentarité loo ci bëgg a laaj, buñ ko xamee incha Allah. Noo ngi ñaan Yàlla yóbbu nu ci Mbàkke Kajoor ji ak jàmm, te Yàlla yàggal fi Cheikh Moustapha mi nga xam ni moo ko fi nekkal tey, muy doomi Sëñ Sidi Muxtaar ji. Sëñ Sidi Muxtaar, yaakaar naa ne ku xamul woon Sëñ Baara te jamonoonte moom sax, war ngaa am loo xam ci moom, ndax wegu gi woon ci moom, noppi gi woon ci moom, bari njariñ gi woon ci moom, mën a jëf gi woon ci moom, rëy jëf gi woon ci moom, muy kilifa gu noppi, gu wegu, gu yaru, gu dëddu àdduna. Nga xool Cheikh Sidi Muxtaar bi mu fi nekkee 7 at yi mu wut Sëñ Touba, ginnaaw magam Cheikh Mouhamadou Lamine mii ñu tudde baayam te Sëñ Fallou Mbacké jur ko, mu jëlee ci moom xilaafatu gi. Bi mu toogee ni tekk, ànd ak dal lool, ànd ak yar lool, waaye réew mépp daal di notu fi kanamam, ñëpp rek, ñëpp wekk ko. Ci jamono boo xam ne bii jàppoon nañu bu doomi Sëñ Touba yi xisee dem, jamonoy pagaay lay doon wala jamonoy moom sa bopp, mu delloo siwaat majesté, ne ko nit ku majestueux, nit ku imposant. Tijaan yeeg xaadir yeeg ñëpp bëggoon ko. Yàlla dimbali ko mu wane image yu Cheikh Mouhamadou Lamine ci bëgg ak bennoo ak bëgg jàmm. Nekk na fi ba Yàlla sun borom jële ko fi, ñaari xiit musta am. Boo waxee ñëpp ànd ci, bokki Tiwaawan yi di ko fi fekk, bokki Laayeen yi di ko fi fekk, muy kilifa gu lewet, gu mën a jëf lu baax, gu bëgg diine, bëgg lislaam, fonkoon ponk boobu ñuy wax aj. Li mu yóbbu ci màkk ci nit màkk, kenn xamu nu mu toll. Ci jamonoom itam ci la yeggale yéene Alaaji Baara Mbàkke ji nga xam ni moo doonoon jumaay Sëñ Tuubaa jee ca Masaalik, def ci alal lu baree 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 bari, dégg nga, te musta def dara ba wax ko, musta def dara ba tudd ko. Gis nga jumaa ji itam moo ci dolli ñaari soroor yi nga xam ni dolli na ko taar, dolli ko ràññiku ci jamono yoo xam ni sémb yu bari yéggul. Moom ci la defaraat jumaay, dolli jumaa ji nii mu ko def. Loolu lépp mu ànd kook rakkam ji nag nga xam ni bi mu fi nekkee muy Seex Muntaxa, moo doon jaraafam, di loxoom di jooram, di léppam, ba Yàlla dogal mu bàyyi liggéey bi ci kar ci loxoom ba mu yeggale ko nii bañ julli ko. Yàlla na ko ci Yàlla fay taxawaayam te fay magam yi ko fi jiitu woon. Kooku mooy Seex Muhammadul Seex Seex si Seex Sidi Muxtaar. Te bi mu daataa doon Sëñ Tuubaa itam, fekk na mu doonoon Sëñ Baara, mag ci njabootu Sëñ Baara gi, taxawu ñëpp, defaraat kër Sëñ Baara gi, defaraat Mbàkke xur guy mbind gi, dafa ay infrastructure, dafa ay goudron, lépp lu fa war mu def ko, taxawu njabootam gi, taxawu doomam yi, ba Yàlla àtte muy Sëñ Tuubaa. Kon nag lii mooy Cheikh Mouhamadou Lamine. Yàlla noonu Yàlla taas ci barkeem. Yàggu fi, 50 at la fi am yu manqué.
50 at yu manqué. Xam nga ni loolu ci dund kuñ lii mu fi bàyyi ci doom, bàyyi ko fi ci téere, bàyyi ko fi ci dëkk, def ko fi ci lu baax, am ko fi ci histoire ak li ñu nett li ci moom lépp, te amoo fi 50 at, loolu rek doy na ni wilaayatu munta weesu loolu, dund gu barkeel munta weesu loolu, ku dund ci bi tayyi wal jas bi munta weesu loolu. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salaamun al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Groupe Asna Khadim di kër gu yëngu ci mbindum Alquranul Karim ak xasida, ci mbindum rafet te wow ak mool yu taaru, moo leen di jaajëfal ci safoo gi ngeen ko safoo si wàllub liggéeyam. Groupe Asna Khadim indil na leen, mbokk yi, lépp luy tax seen wàccaay gën a yëwan ci.